Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa inni u'iizuha bika wa durriyataha min asheytaan irrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziar ñëpp. Mbokk yi ànd ak seen YouTube Guet Ardo TV, ñu ngi leen ndokkeel di leen ziar ci weeru tëddu mag wi, di ñaan Yàlla mu kàttanal ñu, defal ñu tawfeex ak taysiir, jàppandal suñu mbir, ñu mën a yeggale lees ci koor gi lépp, te Yàlla nangul ñu ko jigéen gaa rafet anam ñu bëgg ñu jaamoo ko ni. Mbokk yi, ni ko baaxoo ànd ak yéen ci njàngaleem Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Seexul Xadiim ki téere bi tudd Xurratu Ayni ci naafile weeru koor. Mbokk yi, ñu ngi ci guddeel fukkeel gi ak juróom. Guddik fukkeel gi ak juróom nag, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Izaa jaa nasrullahi ba saaro jeex benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad ba saaro jeex 35 yoon. Ku ko defee, Sëriñ Suhaybu mooy xam ne ci téere mi ni ku ko def des na nangu ak julleem, des na nangu ak kooram, te lépp lu mos a def ci ay ñaawteef Yàlla dana ko jéggal, waaye du yem ci jéggal, waaye dana ko soppil mu doon ay yiw. Loolu nag mbokk yi lu ma nekk la, ndax bu ñu xoolee ci Alxuraan ca mujj suratul Furqaan, bu fekk bu mu juumul, dañu fekk illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat. Kon Yàlla am na ñoo xam ne seen ñaawteef des na ko, mën nañ koo tuub ba Yàlla jéggal leen ko, waaye Yàlla da koy du yem ci jéggal, waaye da koy soppi fa ñu bindoon ñaawteef ñu bind fa ay yiw. Bara mu ni lu mu mës a def ci ay ñaawteef des na ko soppil defal ko ay yiw, te xaraf bu ci nekk des na ko ci tabaxal ab dëkk bu mag ci àjjana. Mel na itam ku leel mbooleem xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp. Kon julli gi mi noonu bari na ay yiw lool, te it julli gi bariwul, ndaxte juróom benni rakka la, juróom benn rakka muy ñetti sëlmal. Rakka bu ci nekk mu jàng ca Faatiha ak isa benn yoon, isa jaa benn yoon, qul huwallahu ahadun 35 yoon. Faatiha benn yoon, isa jaa benn yoon, qul huwallahu ahad 35 yoon. Loolu mooy julli. Des na nangu julleem, nangu ak kooram, te lépp lu mos a def ci ay ñaawteef des na ko soppil defal ko muy ay yiw, te xaraf bu ci nekk ci saaru yi des na ko tabaxal dëkk bu mag ci àjjana. Mel na itam ku leel mboolem xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp. Ñu ñaan Yàlla may ñu dégg topp, dafa ñu tawfiq réussir, nangu suñu jaam Yàlla, Yàlla kattan ñu ay te may ñu ak wér bu mën a eggalee des ci koor gi lépp, waaye Yàlla bàyyi ñu fi ba ay koor koor fekk ñu fi ñu mën koo woor. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaxfirullahu lana.